Fatick la ñuy dem. Fatick nag, booy dugg ca dëkk ba foofee, benn camion citerne moom moo fa daanu ca booru taliba. Camion citerne boobu li mu defoon fuel la. Fuel ga nag mu ngay walangaan di dem ca biir kër ya, ba tax na nag njàqare la jur foofee. Askan ba ñoom sondel sax ñemeetuñ ko taal, ndaxte liquide boobu dafay tàkk mel ne essence. Adiatala ak Demba Ndaw lañ ciy àndal.
Fóol ba ci biir néeg yi ci kër ñi sant Jeeju, kër gi fees dell ak liquide bi, ñi fa yeewoo di dund jafe-jafe yi démb ba tey.
Camion bi dem si barki dem rek daanu ci ay 6 heures du matin, ay 6 heures du matin quoi. Di boobu gars yi ñu ngi ci kawam dem ba muy taw, kenn nekkul ci jàmm, mënuñoo reer ndax mënuñoo taal fii nii, sonn nañ ndox, affaire yi dugg na ci biir kër gi, kenn mënut a nekk depuis dem ba léegi waaw.
Borom kër gi mënatul téye boppam ndax nakar. Li ko waral rekk mooy néew doole bi mu néew doole te kenn jàppalewu ko.
Sama xol dafa jeex te aw ma doole, ama ku ma jàppale. Bu doon fekkoon am ñu borom kër gi am na doole, mu am fulla, ñu xam ne kii borom alal la, kon depuis boobu ba léegi war nañu koo continuer ñu defar ko.
Ñun daal suñu kër yëpp la yàq, ndax ñun démb reeruñ, mënuñoo reer ndax mënuñoo togg, ndax suñu ëtt bi yëpp a yàqu, suñu xar yeeg béy yeeg kanaara yëpp a yàqu, suñu paan yi. Su waañ bi moo nekkee ne, waaw, waañ bi moo nekkee ne te mënuñu woon taal, ndax dañu waxoon ne dañoo sapeur yi dañoo duggoon si kër yi ne bu kenn taal safara.
Yacine Diallo ak ay doomam ak rakkam, seeni kaaraange ci xottu gerte la nekk te xamuñu fuñ koy jooyee.
Sapeur pompier moom depuis suba ba tey def nañu seen wareef, ndax depuis bu accident bi amee ñu ngi gas kamb pour bañ mu dugg fii. Waaw, ñoom bu ñu ñëwee ba tey nag seetuñu beneen solution bu ñu def ñu ngàcce lii balaa mu ñëw dugg si kër gi. Waaw, ñun nag du ñu néew doole, Yàlla moo yore doole, dégg nga. Waxte depuis boobu ba tey ñun xam nañu lii fii la jëm si. Waaw, amuñu fenn fu ñu war a jooytoo pour ñu dimbale ñu balaa lii di egg si kër gi.
Li ñu mën a sowe ci biir kër gi jéem nañ ko, bokk na ci garab bi Yaasin jiwoon ginnaaw bu mu ñàkkee ay ginaaram.
Ko 3 at maa ngi ko jëmbat di ko topp, saa bu ma xëyee dama koy roose bala may xëy jaayi marché. Bu doon sama saga, bugguma garab bi dee. Nu ma saa fonke sama bakkan bi ak sama njaboot yi, loolu laa fonke garab gi. Loolu moo tax ma jël di ko wàq ni pour gasoil bi bañ a rey garab bi.
Accident bi ni mel, ndax jotul dawalkatu camion yi bàyyi xel ci kaaraange gi ci tali bi ak di moytu.
Adiatala.